Balla Gaye moo jëlal combat bi boppam, te lépp lu ko war si combat bi dina ko def. Balla Gaye jarul combat bi sax kenn di ko conseiller. Su kenn demul woon si stade ba, xam naa li mu gëm te xam naa lu mu jëlal boppam, li mu ciy def.
Mais en tant que coach, mën nañ xaar Balla Gaye boo xam ne par rapport ak bi ñu gisoon contre Gris Bordeaux, par rapport ak bi ñu gisoon contre Boy Niang?
Ñaanuñu ko Yàlla. Ñaanuñu ko Yàlla.
Dinañ gis Balla Gaye bu pire, bu xajam.
Bu gën a xajam boobu, mais bi mu indi contre Boy Niang boobu, booy Balla Gaye boobu kay bëgguñu ko. Yow it xanaa dag ñu bëgg a jooyloo. Ñaanal leen ko jàmm ak tawféex rek. Balla Gaye ngi ci entraînement am, te ku ko xam-xam ne tey jii gisoo leen vidéo am, gisoo leen daraam, lépp mu ngi ko nëbb. Nañ ko ñaanal jàmm ak tawféex ba le jour J rek. Sunu borom defal ko ndam.
Macha Allah.
Balla Gaye moo jëlal combat bi boppam, te lépp lu ko war si combat bi dina ko def. Balla Gaye jarul combat bi sax kenn di ko conseiller. Su kenn demul woon si stade ba, xam naa li mu gëm te xam naa lu mu jëlal boppam, li mu ciy def.
Mais en tant que coach, mën nañ xaar Balla Gaye boo xam ne par rapport ak bi ñu gisoon contre Gris Bordeaux, par rapport ak bi ñu gisoon contre Boy Niang?